Yi teg taabul xame lu mel ni kalpe di hubbee ka tëj naan aca naka la na géem bi gaaw, boo tegee 1000 win 2000. Nga gis jeeg ju jël dépassam def ci, waa ji di jaxase loxo yi, mu taxaw fa xulli bëtam yi naan foog naa bii la de. Bu ekkatee nax la nga noqa ñàkk sa dépasse. Yéen du ngeen def yëfi nit. Daaw ni ngeen fi def ñu nax leen, xëy benn suba rek ne investor ngeen. Yambar woo laaj lu muy liggéey, mu ne la man AL Group investor la. Bu ngoonee ku ne sol weer def sa aso bi tiisaat dem dajee palaas di naan kafe, ñépp di ko waxtaane. Gune yi naan investor yi dee danañ soppi réew mi. Ku ne ŋàppaara la bëggam di bind meeting woo xam ne day du ngeen ko fa wax. Seen njiit lay taxaw ak mbàqam lu rëy, ñu xamee screen muy joxoñ naan yes, as you can see the flow here, boo investi si weekend bi moo gën a profitable. Gars yi di tàcc na naan mu ne thank you very much, thank you, thank you very much, thank you. Well, keep investing, guys. We can change this country by the end of this year. Léegi lu ma bëgg a xam, yéen former investor yi, nu ngeen mujjee ak seen t-shirt yi? Ngeen koy fobeere léegi wala? Parce que niñ leen jekkoo moom, bu doon man xam naa ne fompe kay douze laa koy def.